Ak moom. Mais avant loolu daaw dañu ñëw ci li nga xamante ne ni moo jëm ci suspension bi ñu def Siteu. Dañu gis CNG, ki nga xam ne moom moo ko jiite, daal di génn ne mbir yi am na, mais ñoom ñi ko sénégalais yëpp gisee noonu lañ ko gisee, mais amul benn notification bi nga xamante ne ni ñoom jot nañu ko, moo tax ñuy continuer di dérouler seen programme comme ci li ñu nekkoon.
Waaw, bon, nekk na benn information boo xam ne génn na la fois passée. Mooy ci signature contrat bi doon dox ci Balla Gaye ak Siteu. Xam nga ne Siteu balaa muy bëreek Balla, Modou Lo la njëkk a bëre. Te làmb jooju moo ngi doxoon ci ñoom ñaar le 24 novembre 2024. Dans les normes, Siteu dafa waroon def test antidopage. Bu ñu sukkandikoo ci décision bi organisation régionale antidopage jël, mooy zone 2 ak zone 3 bu Afrique, ñoom dañ ne kii di Siteu dañ ko daan le 24 novembre 2024, mooy jouru làmb ja, ba le 23 novembre 2026, parce que dafa am lettre bu ñu envoyé woon Siteu, moo di le 24 novembre. Mooy benn agent de contrôle dopage, moo di ACD bu ONADS, dañ moom la ñu mandaté woon ngir mu am échantillon urine bu Siteu, ñu xool ndax dope na wala dopewul. Malgré plusieurs tentatives yi agent boobu def, jàppal ne staffu Siteu ak ñamu jege dañoo bañ. Toog nañ fa ba làmb ja jeex, mooy ba 23h30 jotee le soir du 24 novembre, mooy bisum làmb ja, mooy biñ ne Modou Lo moo daan. Le 28 janvier, ñoom dañoo envoyé benn notification pour wax ne dafa am benn violation potentielle bu ñu def ci antidopage boobu, c'est-à-dire pourquoi Siteu nangul agent boobu jël dara ci urinam. Ca loolu bind nañ lettre, Siteu tontu, ci la ñu jël décision gi ni mel. Maintenant décision bi fi mu ci toll faatu, buñ ci sukkandikoo dëgg dëgg dëgg, day doon loo xam ne lu ñu war a appliquer la, parce que dañ ne CNG moo war a appliquer li ni mel. Dañ ne organisation boobu dafay def en référence ak disposition code mondial antidopage. Code mondial boobu dafay autoriser sportif yi en situation de violation des règles antidopage, mooy comme Siteu ni mu ko defee, ñu def benn appel ak décision de sanction à compter de la date de réception de la décision de sanction. C'est-à-dire mooy Siteu war na mën a def appel ci daan biñ ko def, mooy bis bi nga xam ne génne nañ ko ne yow dañ laa sanctionné. Ñu ne la fii, vu que monsieur Moustapha Senghor di Siteu n'a pas fait appel de la décision numéro 0037 du 8 mai 2025, la période d'inégalité est confirmée selon l'article 2 3 bu antidopage boobu. Maanaam fi ñu toll nii, CNG dañ ne selon information yu ñu am, observateur de l'organisation régionale antidopage dafa regrouper réew yu bari ci Afrique de l'Ouest, mooy Bénin, Burkina Faso, Cap-Vert, Côte d'Ivoire, Guinée, Guinée-Bissau, le Mali, le Niger, le Sénégal ak Togo. Ñooñu ñëpp dañoo demander, te ñoom ñooñu dañ cee bokk, ñoom ñëpp dañoo demander mooy comité national de gestion de la lutte ak organisation nationale antidopage bu Sénégal ñu veiller que nañu appliquer li ni mel. Jàpp ne tey CNG dafa war a dajaloo, waaye bu ñu sukkandikoo ci CNG fi mu bokk ak kuréel bi yor antidopage ci Sénégal, ñooñu ñëpp dañ ne sanction bi ñu jël ci Siteu nii nañ ko matale. Loolu dafay wane ne xamaguñu CNG ba décision la ci jël, waaye fi mu sukkandiku ak ñooñu la ñu bëgg mooy décision boobu nañ ko jël. Li tax ba làmb ja amee, dañuy soxla sa urine pour ñu xool dope nga wala dope woo. Agent ba ka waroon xool nee neen du ca benn yoon ka ñaari yoon, heure bu woowee mbër bi ñu ne ko mbër bi Dafa ngemb làmb, dafa am ay réalité. Ba làmb ja jeexee, dañu ne ba 23h30 le soir du 24 novembre 2024 moo ngi doon taaxirlu di xaar, waaye ñëwul. Léegi nag lii dafay wane ne bu ñu xefulee làmb boobu mën na yàqu. Maintenant CNG, man damaa jàpp ne moom it war na mën a góorgóorlu te yenn mbër yi nga xam ne njott nañ ne dafa am sanction bu war a dal ci ñoom, comme mbirum antidopage yii nii ak ya ca jëm, mooy les promoteurs ñu mën a bañ ñooñu ñu nangu leen ñu ficeler ay combat ci CNG. Parce que jàpp naa ne CNG bu ne woon ñi tëgg làmb ji, kii kat ne am na benn sanction boo xam ne jàpp nañ ne mën na tegu ci moom fi ñu toll nii, boo ko joxee avance jàppal ne warul mën a bëre, wala yaakaaruñu ne sanction boobu génnee dina ko arranger ba mu mën a bëre. Dans ce cas kooku jàpp naa ne dinañ dimbali, parce que un promoteur bu jël xaalisam def ko ci làmb bi, ci communication, ci publicité, des lutteurs yu ci def seen xaalis, ñu bàyyi ba jour bi ñuy defaat signature contrat ñu ne la kooku daan nañ ko 2 ans yu mu dul bëre, sincèrement day doon ay jafe-jafe. Léegi nag CNG bi nga xam ne mooy jël dernière décision ginnaaw gi maanaam l'observateur maanaam l'organisation régionale antidopage jël nañ ko. Te ñoom la ñu bëgg mooy CNG matale li ni mel. Yaakaar naa ne CNG moom it am na ca fenn foo xam ne am na ca fu mu lajjee. Lii nag lu muy wonewaat mooy dañoo bëgg gën a mën a suñu mbëri ànd ak jamono, ànd ak fi sport tollu. Mooy da cee bokk fépp fu sport ñu koy def, rawatina ci yenn yi ñu xool nit ki doppe na wala doppewul. Man nag damaa jàpp ne ñii jege Siteu ñoom it jural nañ ko benn jafe-jafe, parce que qu'importe ay réalité wu làmb, sa moroomu mbër bu ñu amee lenn ci urinam ngir xool ndax doppe naam doppewul, yeetu war nañ ko mën a am si yow. Te nag jàpp naa ne ñi ko ca waroon mën a conseiller, conseiller ñu ko ca. Dem nañ sax ba yokk ca beneen information, moo di même Max Mergane. Fii dañ ne la d'après le manager Max Mergane, qui également a écopé une suspension de 2 ans, le lutteur Siteu n'est pas, maanaam foofu dañ ne Max Mergane sax mos na 2 ans.
Moom tamit suspendre nañ ko.
Beneen bi mooy ab mbër dañ ko war a jàppale, accompagner ko, wax ko fi jamono toll, xam ne lutte jóge na ci yenn réalité. Imagineel xaalis bi mu ci def yëpp. Yaakaar naa ne CNG am na ca part de responsabilité li ni mel, ménagère mbër bi am na ca part de responsabilité. Beneen bi après ku ciy dund jafe-jafe, ñoom ñëpp def nañ ci làmb ji xaalis, sénégalais yëpp toog nañ ci xaar. Maintenant promoteur ba boo xefulee décision bi bu ko CNG jëlee après, da koy jural jafe-jafe. Yaakaar naa ne war nañ ci mën a góorgóorlu ngir ëllëg kuy ñëw balaa ñuy ficeler combat ñu xool kii kat lan moo ko mën a la yan jafe-jafe la war a mën a am. Parce que loolu yaakaar naa ne bu ca amoon fi ñu toll nii du ci xew. Maintenant benn Siteu xale war a mën a bëri fii ak 2 ans ñu ne la dañ la ciy daan. La loi c'est la loi, wala décision buñ ci mënti jël dañ ko cee war a jël. Buñ ko ci jëlee du baax si moom, mën na freiner carrière am, mën na ko perte loo xaalis bu bëree bëri. Mais lii da si doon loo xam ne lu war a mën a am la fii àdduna toll la. Mooy nit buy def sport wala di def sport de combat, foog ñu xool ndax yaramam am na leneen lu mu ca dugal wala lu mu ca dugal. Léegi nag ñi waroon jàppale Siteu jàppale ñu ko aussi, muy jour boobu da cee waroon def bu nekkee ne jàpp na ne amul leneen lu nekk ci yaramam.
D'accord, Thioune.
Bon, ci histoire bi, gis naa Sénégalais yi ñu bëri, presse bi bind na si. Ñu ne daa violé